Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ba am tëdd, ba am tëdd. Xale yaa ngi koy attaqué, xale yaa ngi attaqué ki nga xam ne moo di Bilal Diatta. Donc mu nekk lu xaw a compliqué. Ah, xew fii ci diwaanu, xale yaa ngi noonu xeex bi, xeex bi. Bilal Diatta ngi xeex, Bilal Diatta ngi xeex, Bilal Diatta ngi xeex. Donc lu doy waar. Maire, bul xeex. Oh non, non, gaan, bu leen def loolu. Booy, bu leen def loolu waaye non. Donc bu ñu avancé wul, dafa mel ne lacrymogène yi mën na kii, parce que loolu laay gis noonu. Bu ñu avancé wul, loolu laay gis noonu. Booy, il faut que ñu régler. Donc lii fu mu jëm nii dana nekk lu doy waar, ndax ndaw ñi mën nañ ne attaqué nañu ki nga xam ne moo di le maire. Gis ngeen Bilal Diatta ngeen di seen noonu, gis ngeen noonu Bilal ngeen di seen noonu, le maire Bilal Diatta ngeen di gis noonu. Xale yaa ngi koy attaqué. Donc mu nekk lu xaw a doy waar actuellement. Donc il faut faire doucement. Gis ngeen noonu. Donc monsieur le maire mu ngi noonu. Donc il faut que ñu avancer. Xale yi attaqué nañ ko léegi. Donc li ni mel nekk na lu doy waar. Donc man sama kii rek, est-ce que comprendre nga ne voilà, man su ma appuyé laa ci gën a mën a kii, waaw, mën a liggéey li may liggéey. Donc li ni mel nekk lu doy waar. Xale yi ñoo ko attaqué léegi. Gis ngeen gaa yaa ngi noonu taxaw, mu di la gendarmerie. Donc
Préfet mi ñu wax ci suuf.
Donc gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu. Daa mel ne xale yi ñoo ko attaqué léegi, moo di ñi nga xam ne ñoo di ambulant yi ñoo attaqué ki nga xam ne moo di maire, ba mu jot a dóorante ak ñoom li nga xam ne moo di ay coups. Donc mën nañ ne affaire da xale la foofu la jaay foofu noonu, mais c'est pas normal. Nañu ko waxtaanee rek. Booy di yuuxoo li nga xam ne mën naa ne moo di woo lii xewee fii nga xam ne moo di ci daanu Kër Massar, nekk na vraiment lu doy waar. Xamoon nañu ne fii la jëm, xamoon nañu ne fii la jëm. Bu ñu deful naa ko fii la jëm. Wax naa ko léegi, ndax ndaw ñi ni ñu doon jugee léegi léegi nii di wax, xamoon naa ne fii la jëm. Man daf ma leeroon ne fii la ñu jëm. Wax naa ko léegi. Donc il faut que ñu avancer pour dem ci kanam, pour jegewaat ki nga xam ne mën naa ne moo di maire bi, moo di Bilal Diatta. Donc wax naa leen léegi, ambulant yi ñoom ñoo ko attaqué ci par rapport rek li nga xam ne mën nañ ne ñoom ñu koy def. Mën nañ ne xew na actuellement ci diwaanu bërëb yu bëri, fu ci mel ni démb Géejawaay xewee foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Kër Massar. Tey gis ngeen fii la xew. Donc nekk na lu doy waar. Ah, c'est très compliqué. Ah, xeex bi nga xam ne jot nañu ko gis léegi, te mën nañ ne xaaruñu ko fii nii. Donc te gis naa ne ñoom ñu ngi doon waxtaan léegi ne violence ñoom soxlawuñ ko, dañu bëgg lépp nañ koy teg ci axe wala lépp nañu koy waxtaanee bu bañ a am. Mais dafa mel ni booy laay gis dañuy continuer di ñëw su ñun. Damay gis ne booy ñoom laay seen ñuy continuer di ñëw. Yaa booy, nga wax ñu rek la mooy sa xalaat.
Dañuy daan seen doole donc jaamu Yàlla kese moo leen fi indi, sàcc ñu fenn ñu.
Dëgg la.
Doo yëkkati nit nga avertir ko sax, mais doo xëy tey rek bu ko say bagage. Dañuy daan suñu doole, jox suñuy njaboot ñu lekk, sàcc ñu fenn ñu. Agresseur yi dong la ñuy influencé instant yi. Bu jigéen ñi newee naka sulu noonu, ñu ne ñu ngi def naka sulu noonu. Bu góor ñu agressé, ñu ne ñu ngi agressé. Ñu jàkkate ñu am seen jàmm. Dañuy daan suñu doole. Waa Kër Massar ñoo ko def, ñoom ñu jomaay, ñoom ñu votel Sonko. Ñëpp defee niñ man, kenn du votel kenn. Man sama bopp rek laay topp, topp ma benn président. Maa wax loolu. Dafa ñaaw, dafa salte. Ñi daan seen doole.
Avant ñuy def li avertir
Wala ñu may ñu ba événement bi jàll sa ouverture la ñu nekk, nit ñi di daan seen doole, ñu ñëw def nii. Pour lan la? Pour lan la? Am na ñoo xam ne li la ñu yaakaar, ñu wax ñu marché bu baax sax, amuñu marché bu baax ba ñu ñuy dàq. Pour lan la? Ñun fii moom fii la ñuy sagoo, fii la ñuy titaroo. Kër Massar la ñu am. Ambulant yi ñoo yor Kër Massar. Waaw kay, li c'est pas normal. Di fay yokkaloo nit ñi ay juuti, di fay yokkaloo nit ñi léeg-léeg bu la jàppee nga fay sa xaalis. Fii ambulant moom bu ñu fi jàpp da ngay fay 6000 wala nga fay 7000 wala pour mën ko mën a jotal say bagage. Pour lan léegi ñu nangu lii?
Ñu leen di masawaat bu baax a baax. Mën nañ ne xuloo la, Mën nañ ne xuloo la seen biir, mën nañ ne xuloo la seen biir. Ñii ñu ngi naan Sonko la, ñii de duñ Sonko. Donc ñu leen di masawaat bu baax a baax a baax a baax par rapport rek. Non, non, defal nànk rek, yaa ngi gendarme bi taxaw na, jaru ñuy jege. Mën nañ ne ñii dañu ne ñii di Sonko la, ñii jege ñu ne ko ñii affaire bi du Sonko. Affaire yooyu noonu moo andi li nga moo di débat bi actuellement. Ba am tëdd, ba am tëdd, xale yaa ngi koy attaqué, xale yaa ngi attaqué ki nga xam ne moo di Bilal Diatta. Donc mu nekk lu xaw a compliqué. Ah, xew fii ci diwaanu xale yaa ngi noonu xeex bi, xeex bi, Bilal Diatta ngi xeex, Bilal Diatta ngi xeex, Bilal Diatta ngi xeex. Donc lu doy waar, maire bul xeex. Oh non, non, gaan bu leen def loolu, booy bu leen def loolu waaye non. Donc bu ñu avancé wul, dafa mel ne lacrymogène yi mën na kii, parce que loolu laay gis noonu. Bu ñu avancé wul, loolu laay gis noonu. Booy, il faut que ñu régler. Donc lii fu mu jëm nii dana nekk lu doy waar, ndax ndaw ñi mën nañ ne attaqué nañu ki nga xam ne moo di le maire. Gis ngeen Bilal Diatta ngeen di seen noonu, gis ngeen noonu Bilal ngeen di seen noonu, le maire Bilal Diatta ngeen di gis noonu, xale yaa ngi koy attaqué. Donc mu nekk lu xaw a doy waar actuellement. Donc il faut faire doucement, gis ngeen noonu. Donc monsieur le maire mu ngi noonu. Donc il faut que ñu avancer. Xale yi attaqué nañ ko léegi. Donc li ni mel nekk na lu doy waar. Donc man sama kii rek, est-ce que comprendre nga ne voilà, parce que su ma appuyé laa ciy gën a mën a kii, waaw, mën a liggéey li may liggéey. Donc li ni mel nekk lu doy waar, xale yi ñoo ko attaqué léegi. Gis ngeen gaa yaa ngi noonu taxaw, mu di la gendarmerie. Donc loo ci wax rek, waaw.
Waaw, am na solo. Gannaaw bi ñu nuyoo waa Sénégal, nuyu waa Kër Massar, caatu Kër Massar, le lion de Kër Massar, ñu ngi jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen nuyu. Li ngeen def mu am solo trop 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 trop, parce que Kër Massar ñëpp ko bokk. Population bu sent lañ wax, bu set, parce que lii dafa bokk ci innovation Kër Massar, parce que jaaykat yu ci bëri tey, du mën a ñëpp, ñu ci bëri ku ci liggéey da ngay tuur sa ndox ci mbedd bi. Nit ñi war a jaar ci territoire yi, ñuy jaar ci kaw tali yi, parce que ñi nga xam ne ñoo waroon jaar ci territoire yi, teg nañ fa ay marchandises di fa jaar, mënatuñ faa jaar, ñi ngi jaar ci télé bi. Ku ci oto laal nga mer, xeex indi bruit bi, te lépp lu ñuy def, voilà, nga ne non non, te parce que yow yaa nekkul ci yoon fi nga taxaw noonu pour piéton yi la, mais du pour nit ñi fi ñu war a jaayee. Ñuy kontaan ci seen bës bu baax a baax, di leen remercier.
Ayca, dafa mel ni y a quelque chose, am na lu xew ci kanam, ndax ndaw ñaa ngi attaqué ki nga xam ne moo di Bilal Diatta. Loolu laay gis noonu, ndaw ñaa ngi leen attaqué bu kii di Bilal Diatta. Dafa mel ne y a quelque chose, ndaw ñaa ngi koy yuux, ndaw ñaa ngi Bilal Diatta avancé na ci kanam, Bilal Diatta avancé, xale yaa ngi koy attaqué, xale yaa ngi koy attaqué. Baa ma teel, baa ma teel la moo la métti.
Ah, xanaa xëy jaaxle rek nag, jënd suñuy bagage ba pare, yor suñu njaboot, amuñu fenn fuñ ko kiyee, yor nañ suñuy doom, ouverture yaa ngi ñu ñor ci suñuy doom, ñu ngi nii jaaxle ba bëgg a dee. Ginnaaw Yàlla, Kër Massar la ñu yaakaar. Ñun ni sama borom ko dafa wàññeeku, bàyyi ma ak ñaari bant, daw ma kenn ku ma sës, sama papa gaañu, daw ma kenn ku ma sës. Ñu bëggoon rek ñu dimbale ñu am fu ñu jaayee. Ñun daal loolu rek la ñuy ñaan, waaw.
Laataa ko ñu def nii, est-ce que yëgal nañ leen ne tey dañu war a mën a ñëw yëkkati ñëpp?
Waaw, avertir nañ ñu, waxoon nañ ñu ko moom, wax dëgg Yàlla, waxoon nañ ñu dimanche moom préfet dafiy wàcc moom, wax dëgg Yàlla, ku dee ñu ber la, waxoon nañ ñu ko moom. Waaye nañ ñu dimbale, wutal ñu fu ñu jaayee. Ñun daal loolu rek la ñuy ñaan, waaw, wasalaam.
Sànq yaay booy bi mi ngi doon wax, mais bruit bi moo xawoon a bëri. Yaay booy, sànq yaa ngi doon wax, mais bruit baa xaw a bëri, moo tax ñenn ñi duñu mën a comprendre exact lak ngay wax. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga joxe sa xalaat.
Waaw, ñun ambulant yi, liggéey dong moo ñu tax a jóg. Sàcc ñu, fenuñu, dañuy daan suñu doole. Lii mooy waral agresseurs yu bëri wala def jigéen ñi def naka su dul noonu, ñu ne waaw, ñi ci dëkk bi dafa salte, dafa nangam, dafa nangam. Mënuñoo may marché bu baax kay, mun la noo tax mënuñoo bàyyi ñu liggéey daan suñu doole. Dañuy liggéey kese, sàcc ñu, fenuñu, liggéey kese moo ñu tax a jóg. Ku fi defoon naka su dul noonu, ñu jàppale, tëj la, nangam nangam, da ngaa sàcc wala da ngaa agressé. Bu ñu amul fu ñu liggéey, dinañ sàcc wala ñu agressé. Événement bi ñu jub si ouverture la ñu nekk, xanaa ñu bàyyi ba ouverture yi jàll sax. Ñun ambulant dañoo daj lu ne Kër Massar, kon lii nii war na mën a ñàkk. Bu voté amee wala leneen, ñun ambulant dañuy rey suñu bopp.
Waaw, jot ñoom ñoo votal Diomaye. Xeex bu Diomaye bi yëpp fii la gën a méttee woon. Ñu fal ko ba pare, lii yëpp am, pour lan la? C'est pas normal. Diomaye moo ko nangu, bu ko nangul woon wala Sonko, lii du am, ndax ñoo yeble lii pour mu am. C'est pas normal.
Yaay booy, lan ayca, moom mi ngi nekkoon fu am solo rek. Ah, moom day bañ koo jël. Jërëjëf yaay booy, di leen masawaat bu baax a baax rek. Mi ngi woon fu am solo. Donc on avance rek pour xool ñe am na sànq maa ngi doon dégg benn gaan bu ci doon wax rek. Moom booy xool loolu moo njëkk a andi pëccxoo bi wala yenn wax yi, parce que waa ji dane ko ñii di Sonko ñu affaire yoon, waa ji ne ko lii du Sonko wala lii du Jomaay. Kooku dafa mel ni moom moo fi xaw a nekkal ñi nga xam ne mën naa ne moo di gars yi, on peut dire loolu laa mën a wax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.